Gën a tee yomb a dindi. Xam nga li xew? Mënoon naa ni journaliste kat, loolu ma Ousmane Sonko def li wax, loolu ma Ousmane Sonko waxal amul. Ni leen dem leen xool procès verbal bi, nangam weddi. Mais Ousmane Sonko dañ ko laaj ne ko: waaye yow, li nga wax foo ko teg? Mu ne dafa am rapport enquête gendarmerie. Nee na enquête gendarmerie bi dossier Adji Sarr ak kii pare ba ñu tëj ko yóbbu, gendarmerie dañoo def enquête ci seen biir. Nee nañ enquête boobu moo wax ni Serigne Bassirou Gueye moo soppilu enquête bi. Ngir lan? Ngir dugal Ousmane Sonko. Ma ne loolu tontu bi gënoon a yomb ci man mooy ma ne du enquête interne la wax, enquête interne gendarmerie, maanaam ay gendarme lañ doon déglu. Man kenn laajuma. Waaw, est-ce que loo xam ne ay gendarme joon wax, ñu ni kii mu ni kii la, ñu ni kii la mu ni kii la, ñu tudd Serigne Bassirou Gueye, tudd Moussa Fall. Waaw, boobu enquête man na maa dugal, kenn laajuma sama xalaat, kenn laajuma. Wala man léegi aw ma présomption d'innocence comme moom. Li muy xeexal boppam ni moom dañoo war a respecter ay àqam ak yeleefam. Man samay àq sama yeleef, bu doon bu fekkoon te ni bëgg naa lu yomb, dama lan leen, mais man enquête boobu sama yoon newu ca, ndax ñi ko doon wax, ku tudd capitaine Touré moo wax ni commandant Mbengue laa sant mu changé affaire. Man la kenn laajuma suma xalaat, kenn laajul Moussa Fall, général Moussa Fall, xaar xalaatam. Man leen sama yoon nekkuy, man naa yem foofu. Wala mu continuer ne leen: waaw, mais capitaine Touré bi ma accusé, moom wax na ci seen émission yi ngeen dégg, mun leen moom daawul wax ak procureur, procureur sama kilifa la doon wax. Mu ne commandant Mbengue laa jox ndigal ne ko soppil PV bi, liy setal Ousmane Sonko génne ko ci. Waaw, commandant Mbengue, lu tax Ousmane Sonko waxul lan la tontu moom? Parce que rapport bii ñuy wax ni, bu fekkee dëgg la laa wax de, parce que man wóoruma rapport bi, vraiment wóoruma, ndax ñii dañ ne rapport bu faux la, ñii ne rapport bi am na, ñii amul. Mais jàpp nañu jàpp rek pour mu simple ni am na. Bu fekkee rapport bu am la, capitaine Touré wax na, commandant Mbengue tontu na, waaw, nañu wax li commandant Mbengue wax. Mais loolu du ko wax mukk. Du nee na dina siwal rapport bi, yaakaaruma ko de. Maa ngi lay wax ni damay ñëw leen woon li mu wax amul, mais dama lay wax ni la même bu fekkoon man accusé nañ ma loolu, capitaine Touré moo jóg ni Serigne Bassirou Gueye moo wax commandant Mbengue. Am na ku ma dégg ku tudd Pape Alé Niang, defe naa bokkul ci complot bi. Dégg ngeen tontu yi mu wax ci commandant Mbengue, donte indiwul lépp, am na sax lu mu ci yokk, parce que daf ne commandant Mbengue nee na PV bu dem parquet di def aller-retour amul. Benn procès verbal la boo xam ne daal moom moo ko corrigé. Bi mu koy corrigé, procureur def na ko ay remarque. Remarque la ñu bind loolu, Pape Alé moo wax remarque. Pape Alé nag remarque moo ko xaw a tawi ni remarque mooy dugalal lii, génnee lii, et cetera. Da ngeen ko dégluwaat, mais moom ci li mu liir, commandant bi remarque la wax. Remarque mooy ci olof tubaab ay seetlu, maanaam remarque naa ne nangam da nga naan, maanaam seetlu naan nangam, bokkul ak instruction. Instruction man mooy nga di ko dindil wala defal te am naa ci sañ-sañ, mais moom remarque la wax, maanaam dama ay seetlu. Waaye cap commandant Mbengue amul foofu de. Déglul Pape Alé Niang, bu fekkee bokkul ci complot bi, parce que complot bi moom comme dafay yokk bis mu nekk. Bu fekkee Pape Alé Niang bokk, nee na commandant Mbengue nee na la ma wax ak procureur nag, remarque yam ma def, capitaine Touré mënu koo xam. Loolu doyul woon. Capitaine Touré nee na Serigne Bassirou moo jox instruction capitaine commandant Mbengue pour mu changer. Commandant Mbengue weddi ko ne ay remarque la yoo xam ne moom sax xamut remarque lan la. Kon loolu doyoon na rek ma ne ci leneen li ci des mooy, xam nga, Ousmane Sonko dafa war a respecter boppam. Man waxuma mu respecter nit ñi de, loolu dafa mel ni moom mënu ko, mais mu respecter boppam. Yow yaa ngi attaqué magistrat bu def 24 ans yoo xam ne mosoo koo dégg ci njombe, ay waxu politique, jàpp na kii Macky Sall fii et cetera, yooyu rek ngay dégg ñuy wax, wax yoo xam ne du waxu dara. Mosoo koo dégg ñu tuumaal ko lenn, mosoo dégg ñu ne day yéex a xëy, mosoo dégg ñu ne day teel a wàcc, mosoo dégg ñu la dafa cuune, mosoo dégg ñu la amul xam-xam. Muy servir sa dëkk pendant 24, mu metti lool, nga ñëw di ko tuumaal. Ñu ne ci koo ko jëlee, ñu ne capitaine Mbengue. Capitaine Touré. Capitaine Touré moo leen wax ci seen télévision ni toog na ba ñu yónnee ko benn médecin. Capitaine Touré moom la gendarmerie radié ne amatul dignité pour nekk ci gendarmerie. Capitaine Touré moom ngeen di interview seen télé yi ba muy wax di wax sax mu ne tekk, ngeen wax mu leen relancer leen ma, maanaam li ma doon wax fàtte naa, fàttali leen ma li ma doon wax. Mais ku mel noonu moom la Ousmane Sonko di jël comme preuve contre Serigne Bassirou Gueye bu def 24 ans. C'est pas reconnaissance ça. Kooku nga jël pour témoin dafay oyof, wutal beneen témoin. Mais bref, jëlal ku la neex. Léegi li simple mooy Ousmane Sonko lu mu wax ne moom lañ soppi, daf ne enquêteurs yi dañoo soppi rapport initial bi. Moom rapport initial la ko tudde, tuddul rapport initial. Moom xam na ko, rapport initial amul ci enquête. Soo nee rapport de synthèse moo am ci enquête, seen rapport de synthèse la bëgg ni moom lañ changé. Rapport de synthèse mooy lan? Mooy enquêteurs yi bi ñu enquêté ba pare, médical ñu dugal, su fekkee am na ay prélèvement ñu dugal, suñu dégloo Massamba ñu dugal, Ousmane Sonko ni du ñëw ñu dugal. Loolu mooy procès verbal. Bu ñu ko defee ba pare nag, dafa am bataaxel bu ñuy bind procureur, ne ko procureur kat ñoo ngi lay yónnee procès verbal bii nga xam ne Adji Sarr moo porté plainte, nangam ak nangam moo ci nekk ci gàttal, dañ ko ciy gàttal. Loolu mooy rapport yoo xam ne synthèse la, day gàttal. Léegi nee na rapport de synthèse boobu moom lañ changé. Waaw, loolu ban problème la? Bu fekkee yow li ñu synthèse bi la ñu changé te li ñu synthétiser ma nga fa, kooku yow amoo problème. Mais amul ba léegi, amul problème, amul solo. Nañ jàpp ni moom lañ changé te c'est grave. Mais ci biir rapport de synthèse waxul lépp lañ changé, daf ni réflexion des faits bi la ñu changé. Ousmane Sonko moo wax de, nee na fi ñu fi journaliste bi fii, pas journaliste quand même, nee na fi enquêteur bi bind réflexion sur les faits, maanaam capitaine Touré ñi bind ab, maanaam ñi bind enquête bi, bind bi ñëwee pare, bi ñu defee enquête u Adji Sarr ak Sonko, bi mu ma koy yónnee daf ni man nag capitaine Touré wala ku ko bindal damaa xalaat lii ci mbir mi. Ousmane Sonko nee na xalaat yooyu da cee am ñetti xalaat yu koy setal, ma dindi ko. Waaw, mais mbokk yi, xalaatu gendarme bu enquête ba pare di ci def xalaatam mën naa setal nit wala mu koy dugal? Parce que su fekkee mën na ko setal, kon yeneen xalaat mën na ko dugal, n'est-ce pas? Donc capitaine bi def enquête bi bind na ni ñetti mbir kat nii la demee. Xam nga nu mu ko bindee? Daf ni bi ma defee enquête bi ba pare, mu ni des constatations et auditions, il apparaît un certain nombre de contradictions qu'il convient de relever. Maanaam moom nee na ci xalaatam bi mu enquêté ba pare dafa am ay contradictions, maanaam ay yu féewaloo yoo xam ne jar naa xool. Ñu ne ko ah bon? Mu ne waaw. Mu ne benn ci côté Adji Sarr am na ay contradiction, ñett lañ. Mu ne ci côté Ousmane Sonko, loolu Ousmane Sonko waxu leen ko, xam naa pourquoi. Mu ne foofu moom am na juróom-benn, maanaam am na Adji Sarr am na ay contradiction, moom la Ousmane Sonko jàppee ni daf koy setal. Nee na ñett la, dinaa ci ñëw benn par benn. Waaye yamul foofu nag. Ki bind loolu dani côté Ousmane Sonko tam, waaye am na lu leen ci jaaxal. Mu ni juróom-benn la, juróom-benn. Te li ma lay liiral, li ma lay wax nii, waxuma PV bi nekkoon ci Oumar Maham Diallo de, mooy li Ousmane Sonko feuille boobu mu yoroon génne ko sa kanam naa ne lii lañ soppi, maanaam feuille bi mu ni moo ko arrangé, moom laa la liiral. Loolu moo ci ne ci feuille boobu nga xam ne moom la leen génneel. Nee na am na ñetti mbir yoo xam ne daf koy setal, dañu koo génne. Benn bi si njëkk, nee na Adji Sarr dañ ko laaj ne ko ana message bi la Ousmane Sonko bind.
Man PV Ousmane Sonko laay lire de, waxuma PV bi nekk ci dossier bi de, bu Ousmane Sonko. Xanaa boobu am naa droit lire ko. Léegi sax am nañ droit lire yëpp ndax enquête bi jeex na, waaye PV bi Ousmane Sonko yor ni bii moo baax ci moom, won leen ko ni leen bii daf koy setal, procureur dindi ko. Maa ngi jël engagement ci seen kanam bala may continuer ni bis bu génnee ngeen gis bi nekk ci dossier bi, di ngeen gis ni bii Ousmane Sonko yor moo gën a bon ci moom. Li ma wax garaaw na de. Ousmane Sonko lii mu yor nii, bee ci dossier bi moo ëpp yërmande ci moom. Dinaa leen ko wan. Mu ne dafa am ñett, nee na Adji Sarr li ko, nee na enquêteur bi, effectivement enquêteur dafa bind ni man am na ñett yu ma jaaxal ci Adji Sarr, parce que message bi mu ne woon dañ ko ko yónnee pour ne ko Ousmane Sonko mi ngi ñëw, te nga xam ne message boobu moo mën a leeral mbir yeeg yooyu. Message boobu bi ñu ko laajee anamu, dañuy daf ni supprimer na ko. Ousmane Sonko ne loolu daf may setal te dañ koo dindi. Ma jàpp ne man xalaatu enquêteur mënta setal kenn, waaye nañ jàpp ne da koy setal. Su fekkee daf koy setal, kon set na wecc, ndax lii mi ngi ci procès verbal bi bi muy wax naan baaxul. Ni mu nekk fii ak place bi mu nekk fii muy première position, noonu la nekkee fee, ma nga fa, dara dañul. Xanaa lii lu bees la ci yéen, parce que gis naa ne bu may booy déglu Sénégalais yi ak ngay seetaan télé, kenn werantewul ni changé nañ ko. Ñëpp dañu ah non non non, moom kay changé na ko, ndax sëñ Bass ko changé wala changé wu kay la ñuy seet, ak bi mu ko changé lu tax mu changé ko, mais naan kenn changé wu ko. Maa ngi leen di waxal fii ni leen maa ngi défier Ousmane Sonko pour mu génne page am bi jox leen ko benn fay la, wan na leen ko ci télé bi ba génne ay couleurs yoo xam ne yu jaune la, na leen ko wan. Mi ngi ci bu njëkk bi boobu, mi ngi ci. Kon bu fekkee loolu daf koy setal, dindi wuñ ko, mi ngi ci. Xam naa dafa liirul bële, ma nga ca. Mu ñëw ci deuxième bi. Xal mooy Aïssata Ba mi ñu wax ni moom ñaar ñoo doon maase Ousmane Sonko, dafa jékki-jékki génn bàyyi leen. Maanaam Adji Sarr mi nga xam ni daf ni dañu koy violer, moom moo organisé ba kee génn ni loolu doy na waar. Man weddiwuma ni doy na waar, néewuma doy na waar, waxuma ci dara. Li may wax xam nga mooy lan? Mooy daf ni dañ koo génn ci PV bi. Loolu ay sos la. Loolu mi ngi ci PV bi ba léegi. PV bii maa xam jàll yor ba renvoyé ci Ousmane Sonko, soo ko demee di nga ko ca fekk. Problème bi mooy fii ci deuxième position la ñëw, fële mooy ñaari ligne yi mujj. Détail laa lay jox. Xanaa soo demee jël PV bi nekk ci dossier bi, bi Ousmane Sonko ni boobu mooy bi ñu falsifié, daal ni bii mooy bu baax bi. Li nekk fii ci deuxième position, ci ñaareelu argument bi Ousmane Sonko wax, loolu moo nekk fee. Maanaam mooy Adji Sarr wéetal na, wéetoo na ak Ousmane Sonko. Kon mi ngi fi, kenn dindiwu. Su fekkee kon loolu lu koy setal la, doy na waar wala doyul waar, man du ma dugg ci yooyu, mais dama leen bëgg a xam ne fekkee loolu moo koy setal, kon set na, parce que ma nga fa dañu. Mu des ñetteel bi. Ñetteel bi ma ci wax du bari, parce que yéen sax ba mu koy wax ci télé bi dafa commencé lire, xam naa daf ko Ahmed Mbaye daal di ci mbiri Sidi Ahmed Mbaye, mu ne loolu daf koy setal. Loolu su ma sañoon du ma ci wax, parce que dama ne man ñëw ma fi pour charger, mais soo ci waxul ñu ne ñaar yee mu nekk à l'aise kat wax na ci, mais bii nekku ci à l'aise moo tax waxu ci. Mais boobu comme ci PV Ousmane Sonko la nekk, nekkul ci bee, xaaral ma liiral leen ko li leen Ousmane Sonko woon ker ni loolu dafa koy setal. Nañ ko liir. Dafa ne: dans sa déclaration, monsieur Sidi Ahmed Mbaye reconnaît que c'est lui-même qui a demandé à Adji Sarr d'attendre d'avoir des preuves solides pour agir. À maintes reprises, il s'est érigé en sentinelle devant l'institut attendant que monsieur Ousmane Sonko morde à l'hameçon. Le mardi 2 février 2021, il est resté à l'écoute. Lorsque Sonko est arrivé, Adji Sarr a tout fait pour se retrouver seul avec lui. Maanaam daf ni capitaine bi daf ni Sidi Mouhamed Mbaye nee na bi ko Adji Sarr ne Ousmane Sonko, maanaam boobu ñuy wax ci affaire Ousmane Sonko daf ma violé, violé moom, nee na mu ne ko da ngay xaar ba am ay preuves yu wóor. Waaw, ki ni xaaral ba am preuve yu wóor, loolu day setal Ousmane Sonko. Ku ne xaaral ba am ay preuve koy xanaa kon dafa am loo yaakaar ne am na. Kon Sidi Mouhamed Mbaye setalul Sonko, dafay wut kee pour mu wut preuve yi, mais setalu ko. Nee na mu ne Sidi Mouhamed Mbaye Xaar na Ousmane Sonko ay yoon yoon woon fa pour bëggoon ko jàpp. Loolu day setal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko kilifa bu toll ni moom waxul ni bi mu koy seet dafa dem ci buntu jàkka ji, waxul ni bi mu koy seet dafa dem ci buntu école doomam, waxul ni bi mu koy seet daf ko seet buntu kër procureur, mais daf ne bi mu koy seet moom Sweet Beauté la ko doon seete. Loolu day setal Ousmane Sonko. Man jàpp naa ne loolu setalul Ousmane Sonko, su ko dugalul setalu ko. Mais comme li ma wax sànq, dama jàpp ne waxu enquêteur, xalaatu enquêteur setalul Ousmane Sonko, dugalul Ousmane Sonko. Mais bii xam ngeen ni dugal la gën a jege setal. Mais mu yokku ci mooy li mujj mu ni bi Ousmane Sonko ñëwee ba dugg, Adji Sarr def na lépp ba wéet ak moom. Loolu Sidi Mohamed Mbaye wax. Ousmane Sonko dafa weddi ni moom ñaar nit ñoo ko doon maase. Sidi Mohamed Mbaye ni ko noonu yéen ñaar wéet ngeen, mu ne loolu daf koy setal. Kon ñaar am na, Ousmane àndul ak sagoom wala liirul lii, parce que dossier bi effectivement lii maa ngi leen wax bi ma koy lire très sérieusement, lii ak yeneen affaire bëgguma ci parce que j'ai l'impression que ni parfois da ngay xam ne Ousmane mii ça va pas. Mais noo mën a waxee lii ni dafa lay seetal yow koy lii da nga ko war a denc yii bu ñu ko génnee wala xëy na donc comme moom dafa may complot, xëy na dafa bëgg Adji Sarr porter ñu plainte ndax lii Ousmane Sonko lay seetal te newul ci PV bi. Kon Adji Sarr wala El Hadj Diouf kay ñoo war a porter plainte fii, mais du Ousmane Sonko, parce que fii dañ ñu ko yow Ousmane, yow miñ ñi Ousmane mu sell mi biñ lay seet Sweet Beauté lañ la seete, seete wuñ la Grande Mosquée de, seete wuñ la ci benn zawiya, du sax école doom, du feneen. Yow daal man seet naa la ay yoon buntu Sweet Beauté laa xaar rek ni la seet. Mais loolu wax ju ñaaw la. Mu ne moom loolu daf ko seetal. Ah mais d'accord, très bien, mais loolu bu fekkee am na kuy porter plainte, yaakaar naa Adji Sarr moo ci war a porter plainte. Li yéen liy taxal Ousmane Sonko dangeen ko génn. Kon gis ngeen lii de moo fi am. Ñaari weer lu topp ñu ngi may saaga, lu ne wax nañ ko, dafa changé, dafa changé, lu mu changé ñetti affaire. Message Adji Sarr bi war naa leen.